Dañu fas yéene waxtaanee dernier face to face bi nga xam ne moo amoon démb diggante Modou Lo ak Siteu ci combat royal bi nga xam ne ci la ñu jógee. Mais bon, ñu dugg directement ci le vif du sujet. Sëñ Bour, est-ce que yaakaaroon nga ni seen face to face bi dina demee nu mu demee nii si wàllu communication?
Bon, ma jigéen, ñun ñëpp ñoo seetaanandoo démb face to face bi. Mais jàpp naa ne que Sénégalais yu bëri am nañu déception.
Ci naka, sëñ Bour?
Xam nga, dafa am lu ma doon alerter chaque jour sur le comportement de Siteu. Siteu est un très grand champion. Tey fi mu yëgsi ci làmb, su doon dafa jaar sur l'ordre normal des choses, heure bi jàpp ma ni Siteu dina bëri un combat royal. Pour dire vrai. Donc su fekkee ni Modou Lo am na générosité, gestu tuuti ne dama bëgg bëriwaat ak sumay rakk, Yàlla mi dara tëwul boole ko ci loowu xale yooyu nga xam ne Modou Lo jël na leen. Tout le mérite revient à Modou Lo, parce que su ko Modou Lo jël woon it, Modou Lo day continuer carrière am, teewul mu nekk le roi des arènes. Man xam naa communication làmb. Dernière face to face bi, Siteu safal na ba mu neex, à part quelques dérapages yi mu am jëmale ko xëj na ci ñun ñi nekkoon ci plateau bi. Ba xaw tey mu jur ay wax. Mais démb, j'ai pas aimé la communication de Siteu, pour dire vrai.
Qu'est-ce qui t'a dérangé?
Modou Lo moo ko mag foofu, moo ko jiitu ci làmb. Tey Modou Lo bu ne woon Siteu dama la ñuus daan la, àdduna yedd ko. Parce que y avait pas que moom ak Modou Lo. Père Max mu nga foon, Père Imi Ndiaye ñoo ko bàyyi mu nga foon, Grand As mu nga foon, Lamine Samba mu nga foon. Burul dara du dara du dara, ñooñu ay baayam lañ. Tey am na ci plateau yu mu doon utiliser baat boobu, ñu recadrer ko sur place. Beneen bi ci des mooy àdduna ñoo lay seetaan. Ci ñi lay seetaan am na imam, am na sëriñu tarixa, am na maanaam am na njiitu aada, Am na abbe, am na ci ñu la mat baay, am na ci say ndey, am na ci say rakk yu tuuti, am na ci ñoo xam ne mat nañ la doom.
Na abbe.
Est-ce que donc langage Modou Lo dama la ñuus daan la, est-ce que c'était langage bi gën a approprié pour communiquer avec Modou Lo? Dañu waxante dëgg rek, wa ma shahidna illa bima alimna. Loolu la lay prouver mooy am na manquement yu bari ci niñ koy manager.
Siteu.
Oui, am na manquement tey.
Mais sëñ bu baal ma, boobu ba léegi yaa ngi wax ci waxu manquement yi, maanaam ba ñu commencé Seetlu.
Dafa bari. Dafa bari.
Mais bu fekkee ba léegi changement amul, est-ce que jàppoo ni ñoom téye nañ ni ki
Waa, mais bu boobaa bu yàqu-yàqu dee am, moom la yàqal. Xam nga, Siteu ne peut pas obliger aux gens pour que ñu bëri ak moom. Bu ñu ko abal benn mentalité mooy couronne bi, sinon rien. Maa daan Modou Lo, sinon rien. Loolu laa gëm. Ils doivent maanaam rectifier cette communication là. Si j'étais lui, man balaa maa tëdd kat, même bu dee benn tweet dinaa ko def: ah, maa ngi tuub di jéggalu monde làmb, di jéggalu samay supporters, di jéggalu Modou Lo, ni ma wax ak moom kat rafetul, maa ngi tuub di jéggalu. Quelle grandeur! Qu'est-ce que ça va te coûter?
Mais ci kaw aussi nga nangu ni li nga waxee woon noonu.
Waa, mais même bu fekkee ne que nanguwu ko, bu demee ay kilifaam wala entourage am war nañ ko yedd ne ko hee gaynde ga de jàmbaar, waaye ni nga waxee ak Modou Lo du noonu. Xaw ma est-ce que def nañ ko ou pas, mais démb la façon dont il s'est comporté tey rëcc loo na Modou Lo li tax mu may ay rakam chance.
Ah bon?
Ah oui. Non, Modou Lo, ñun ñëpp xam nañ ko. Modou Lo démb était sous les nerfs parce que mënul accepter. D'accord, li booy bi doon wax, li ci ëpp langage yu làmb la. Bu ko neexee ñu ne ko takkal Modou Lo couronne bi, mun leen maa bañ, am na ci droit. Mais sa communication démb nekkul communication d'un vrai champion. Sport dañu ne un esprit sain dans un corps sain. Te gis nga la violence verbale, Modou Lo su meloon ni moom démb ne ko li nga ma wax, te pourtant il a répété ce mot là à plusieurs reprises. Su ko waxoon Modou Lo, Modou Lo dóor ko nag, dañ fay jàppante, àdduna xeeb leen. Donc ak lu mën a am mooy que hier Siteu n'était pas élégant. Te c'est ça la réalité. Suñu wax ji mën na ko aider ci kaw mu nangu ko dégg, bu mu voir en face de képp kuy wax ci man lu ma d'accordul ak yow rek sama ennemi nga. C'est pas comme ça. Siteu bu nekkoon milliardaire tey xale la. Te dafa am lu muy ñoddi ne moom la gëm. Soo waxee daan la man Baay Faal la. Que signifie le baayfalisme? C'est la soumission, la politesse ak l'humilité.
D'accord.
Seera Fall de loolu la fi jàngale. Xaw ma nag.
Dëgg la.
C'est la soumission, la discipline et l'humilité. Te Siteu mu ngi commencer perte valeur yooyu sans pour autant se rendre compte. Tey jàkkaarloo ak Lac de Guiers ne ko jeek nga.
Kan?
Siteu. Est-ce qu'on l'avait corrigé? Ay supporters am ku ci mel ni Pimpi nee na Modou Lo jeek nga, dañu yëkkati sëru naal la jox la ak ay fer takkal la ko. Est-ce que loolu mooy langage bu làmb? Mais déedéet, parce que li ngay wax ki nga koy adressé bul ko sóor moom dong. Il a un entourage, mooy dafa am ndey comme yow, am baay comme yow, am soxna comme yow, am ay doom comme yow. Tey nga ni Modou Lo jeeg nga, dañu la takkal ay fer, ay doom xëy dem école, ay moroom nee na seen baay dañ koy takkal ay fer ak ay sëru nàll yi. Mooy yaa ngi def benn communication boo xam ni tu te concentres sur ta personne sans pour autant nga sóoraale ñenn ñi, mooy surtout les enfants d'autrui. Mooy ki ngay waxal dafa am ay xale yoo xamante ne que tey yow say doom ni ñuy ñàkk bëgg déggee yenn kàddu yi ci yow, noonu la ko ay doom di bañe. Te loolu dafa commencé bari ci lam. Ñoom ñi ko encadré, xale bi bu leen ëppalee nañ ko wan ni que ñooy say kilifa. Te kilifteefu nit du rek ànd ak nit ki rek ci li ko neex, mais su juumee da nga ko naan juum nga. Siteu ne Modou Lo dama lay ñuus, dama lay nangam, couronne maakom lan la mën a changer ci décision CNG? Parce que depuis lors ñu ngi def ay dérapage verbal te bàyyiwuñ ci xel. Ay Siteu mooy déranger, Siteu la ñu bañ, waa Diamaguène la ñu bañ, bugguñu leen, dañ koy xeex. Maanaam yéen ñi waroon a dimbali xale bi yi, maanaam jàppale ko, yéen a ngi koy chargé mentalité boo xamante ni que ci yéen lay bàyyi ko te xamu leen ko. Parce que mën na jàpp ni que moom ni muy communiquer c'est normal, alors que c'est pas normal.
Surtout.
Siteu yaay ma ko gën di mag, su waxee rek nga sëgg, da ngay naw kaddu gi sax ci seddaayu kaddu gi ak pureté bi kaddu gi am ak orma gi mu am ba da ngay sax sëgg.
Macha Allah.
Donc bu mu comporté wa de la sorte pour se faire peur, parce que mun a wax ba àdduna ñëpp ragal la. Mbërum làmb nga rek buy bëree, loo am làmb la ko may. Buñ leen yegg nga au sommet, yaa fi ne, ku ne jaar na fi.
Ana Boy Bambara? Mu ngi ci biir suuf. Ana Mbaye Gueye? Mu ngi ci biir suuf. Ana Mor Fadam? Ana Balla Gaye numéro 1? Ana? Ñu ngi ci biir suuf. Ana Mohamed Ndao Tyson? Tekki na ngeen ba succès bi mu amoon, mbër mosu ko am ci àddina. Ana Yaxya? Donc qu'il se ressaisisse davantage. Ni mu waxee ak Modou Lo démb teguwul ci orma, teguwul ci professionnalisme, teguwul ci respect. Wama shahidna illa bi ma alim na. Bu dee dëgg rek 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 la ñuy waxante te Yàlla rek tax. Démb ñi vexé wu dafa bari. Même bu dee moo daan Modou Lo, loolu la gëm, amuñu ci problème. Loolu ci kanamu CNG ngoy lijjanti, amuñu ci problème. Mais bu ñu def ci mentalité Siteu que nit ñi dañ ko bañ, nit ñi bañ Siteu, ça nous ferait quoi? Man buur ma bañ Siteu, man du ma mbër, du ma promoteur, man chroniqueur laa rek buy wax ci la. Donc il arrête ces sottises là. Le gosse a fauté hier te il faut que mu gëm ne que il a fauté. Solal Modou Lo couronne bi, ça te fait quoi? Teewul bu CNG tranché à ta faveur, dañ lay jëlil couronne bi ñëw indil la ko. Te est-ce que bu boobaa sax Modou Lo du jëli couronne bi ñëw takkal ko Siteu? Modou Lo hier a été le plus calme et le plus respectueux. Mais su meloon ni moom, lan mooy xew?
Catastrophe.
On dirait que il cherchait à faire réagir Modou Lo, parce que yaa ngi koy saaga ba Sénégal gi yëpp xam ne yaa ngi koy saaga. Ñu doon animé le plateau là, le grand Lamine Samba devrait recadrer Siteu, dimbali ko. Peut-être que amaana du ko répété waat. Mais bu ñu jouer le sourd oreille, bañ a dégg li mu wax, te ñun ñëpp dégg nañ ko. Encore il l'a redit. Pourquoi? Au nom de quoi? Nee ko maa la daal, nee ko maa la mën, nee ko maa la def nangam, dama la dóor nga nangam, amul problème, ci cadre làmb lay des. Donc vraiment, pour dire vrai, j'ai pas aimé la communication. Te je vous dis quelque chose, j'alerte. Entourage am la ñu jubbantewaat seen toogaay, ñu dimbali la gosse. Gis nga làmb, képp ko jàpp ni que mënoo cee ñàkk, yaa ngi nax sa bopp. Mënuma ñàkk ci làmb ji, yaa ngi nax sa bopp. Mbër, façon de faire am tax nañu relégué ko au second plan. Mbër, entourage am tax nañu relégué ko au second plan, te doo ci mën dara parce que promoteur yi ñoom moom seen xaalis. Tey li mu wax Modou Lo, su ko waxoon Balla Gaye 2 mu demee ne. Waay waay, Siteu bu taxoon ni Balla Gaye 2 dama lay ñuus, Balla Gaye 2 dóor ko.
Nga yaakaar?
Barke borom Tuuba, su ko defee moromam, kooku ñàkk xel fekk ci ko ci. Kon en tout cas Modou Lo ne mérite pas ci xale yii des ci kanamam te mu bëgg leen may chance. Amul benn mérite bu ko benn xale taxawee naan ko maa la ñuus, maa la daan. Amul, il ne le mérite pas. Il est le roi des arènes, moo yor cëggalu guyam. Moom lay neex mu bëre ak boy yi, moom lay ñàkk bañ a neex mu bañ a bëre ak ñoom, te kenn du ci mën dara. Daf fi bàyyi Sa Thiès, bàyyi fi Tapha Tine, dem jëli Siteu. Yéene na ko. Siteu est plus méritant que Tapha Tine. Est-ce qu'il est le plus méritant que Sa Thiès? Sa Thiès ko daan. Donc respect bi mu doon wax ci digganteem ak Modou Lo ne gëm na ko. Wallahi sama wax ji, bu dee dama ci nàkkal Modou Lo pour bëgg lu ko neex, Yàlla ma gisante ak Serigne Touba lu gëmal.
Bul wax loolu, sëñ Bo.
Siteu ne mérite pas d'être comme ça. Siteu est un icône de la lutte. Siteu dafay représenter Sénégal bi gën a suufee, mooy les banlieusards.
Wan leen ni que ñun les enfants de la banlieue, on peut y arriver. Donc Siteu dafa am leadership bu mu war a incarner. Leadership boobu, li ci jiitu mooy la politesse, li ci jiitu mooy le non violence, la non violence, li ci jiitu mooy la façon dont il s'exprime. Yow saf nga xorom ba pare, am ngay termes yu neex. Boo nee rambax, ma ne la paccax, maa la bàyyi, maanaam les gens te suivent parce que da nga am xorom boobu. Donc ay saaga ne te fera rien du tout quand même. Beneen bi ci des mooy bu ñu ko abal ne ko yaa war a yaa daan moo la xoolal. Siteu, nañ ko bàyyi mu concentré sur d'autres perspectives. Si bu nekkul combat bi rek, c'est la fin du monde? Non, Siteu am nay adversaire yu mu war a bëreel, dafa war a dem dans d'autres horizons. Nañu def ci bopp bi ne ko kay boo ñàkkee tey, ñàkk nga demee, tu peux y arriver. Te noonu la doon comporté wu. Ah, Siteu da nga ko daan daan, ngeen ñëw mu kottante, mu dem yoonam. Mais depuis un certain temps, depuis son combat ak Lac de Guiers 2, Papa Sow, maa ngi sentir ne que mu ngi jël benn ascendance ci wàllu yenn certaines verbalités yi. Non, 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 na dalaat, nekk ci place am, xam ni que jeune la. Fi mu yegg si liggéeyu ndeyam ak ko may, ak Yàlla namoon ko ci moom, ak barke baayam, ak l'appui des populations de Diamaguène, ak son entourage, son staff. Donc bu mu brouiller le piste, na nekk ci li mu nekkoon. Gëm na boppam ba fii, na gën a gëm boppam. Nee naa ko tey démb, sëñ Sidi Alxuraan, est-ce que bu ko seetaanee, te leer na ma ni sëñ bi seetaan na ko. Man micro bi, saa yu ma ci téemee di wax, am na ñu may sóor ni mën nañoo dégg sama wax, te bu ñu déggee sama wax, kersa la ci man. Donc na retirer ces propos là. Modou Lo magam la, moo ko may chance, ubbil ko ay buntam, mu fayee ko ci cachet boo xam ne musu ko fayee ko ci làmb pour l'instant. Modou Lo ne l'a jamais manqué de respect. Signé na ak moom, ñoom ñaar dañu rusante woon ndax ak bokk d'abord avant làmb. Donc Siteu est un professionnel qui reste un professionnel. Bu ko kenn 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 désorienté ak ku mu mën a doon, bu ko ko nit jaral, bu ko àdduna jaral, bu ko alal jaral. Ni mu meloon, li nga jàppoon ba mel nii, wala fi dañ naan bu ko bàyyee te jig na la.
Kon su ma la déggee, da nga bëgg a wax dafa ne di désorienté.
Non, si si, il est en train de se désorienter sans pour autant le comprendre.
Mais sëñ Bour, est-ce que jàppoo tamit ni Siteu ni mu waxee nii noonu la mënoon waxee? Parce que moom, d'après lu ñëpp comprendre, dañ koo xañ li mu moom. Donc frustration, man dama yaakaar ni moom la amee. Est-ce que du kon ni muy waxee ni noonu la war a waxee? Parce que gëm na ni dañ ko war a jox li mu moom.
Waa xam Man jàpp ma Loolu tey sport rek la.
Frustration.
Tyson Fury ak Francis Ngannou, seetaan nga leen. Pourtant ñëpp dañu gëm ni que le mérite revenait à Francis Ngannou. Pourtant combat boobu, Tyson Fury la jox victoire parce que qu'il est maanaam qu'il est de la couleur blanche. Dafa wàññi dara ci carrière Ngannou? Daf ko wanaasu. Parce que loolu mooy avoir l'âme d'un vrai champion. Mooy Siteu mën na jàpp li mu jàpp, gëm li mu gëm, teewul mu nekk un vrai champion. Sportif bi, nit ki daf koy doon ci lépp, ci lépp. Pour nga nekk professionnel, ma jigéen, da ngay komp lu bari, léeg-léeg sax nga xam ba ca.
Kon su ma la déggee, frustration sax da nga ko war a dund
Warul sax frustré wu ci benn combat bi.
Ah mais sëñ Bour, on parle de la couronne tamit.
Waaw, mais d'accord, da nga cam Da nga cam loo naqari.
parce que fi mu ko toll.
Xam nga tey say manager nee nañu dem nañu déposer seeni recours. Li leen yoon may, Siteu waruñu ko abal sax obsession boobu. Mooy cette obsession du couronne là, buñ ko abal loolu. Say manager ñu ngi ci Voie de recours yi leen yoon may, ñu ngi ci, ñu ngi koy def. Fàttel combat bi, tu te mets au travail, nekk ci leneen, parce que am nga yeneen objectif. Mais bul jël bëgg combat bi avant, pendant et après. Mooy dafa am ay erreurs yooyu commettre doo xam, te soo commettre, làmb dafa fémicité làmb. Léegi je te donne l'exemple.
Vas-y.
Bu Siteu duggoon ci Balla Gaye de, Balla Gaye daan ko, carrière am mën na lëj, parce que yeneen mbër yi muy visé, ku ci sentir ni lii saa yi mën naa bari coow, doo ci dugg. Na am coowu làmb rek, mais bu mu am ay attaque personnelle avec qui que ce soit. Saf xorom ak mën a fecce mag bari mbooloom la ko Sénégal bëggee.
Dëgg la.
Mais facette bi mu yor jamono yi, Sénégal yi xamuñu ko ci facette boobu.
Dëgg la. Aywa Modou, xaw ma Doudou, baal ma de, ma ngi lay woowee Modou sax, xaw ma lu ma daal. Dis-moi, n'est-ce pas yaa ngi woon ci face à face bi démb?
Waaw, maa ngi fa woon.
Alors yow déjà, comportement ñaari mbër yi, nan nga leen gisee aussi, seen communication aussi, ban jàngat nga ci am? Je parle des deux lutteurs.
Ndeysaan, jërëjëf Mass. Xanaa di wax ni ñi nga xamante ni ñoo ni bàyyi xel rek mooy Bprod Média, moom lu leer rek lay tegal gars yi.
Effectivement.
Waaw, démb maa ngi fa woon ca bunt ba. Mais fi ma bëgg ñëw rek mooy arrivé ñaari mbër yi. Arrivé ñaari mbër yi rek, ñoom wane nañ seen bopp avant ñoo dem toog ci plateau bi.
Maanaam mer, kontaan.
Mooy Modou bi mu ñëwee, au moins may nañu relax na, may ñu sax benn, au moins bu dee benn minute mu jëflante ko ak ñun.
Modou Lo.
Waaw, ne ñu ah, man li ma war a wax si plateau bi de, bu ma ko waxee fii moom, est-ce que nit ñi ñi seetaan affaire yooyu.
D'accord.
Mais au moins taxaw na, wane amuram ak cofeelam ak respect bi muy def, professionnalisme bi muy def.
Macha Allah cëm.
Léegi Siteu bi mu ñëwee.
Waaga bàyyil waay.
Li français géwal la, li yàqul dara.
Dëgg Yàlla Garaawul, waxal.
Siteu bi mu ñëwee, da ngay xool ci kanam yi, mais da ngay gis frustration la.
Ok.
Ba ni mu yegsee, dafa ñàngal ba ni muy duggee si biir. Xam nga looy dégg? Mele ma jàll.
Ah.
Ñun presse bi taxawoon noonu yëpp di ko jël. Benn kàddu la fa Siteu yëkkati, mooy may leen ma ma jàll. Te mooy dafa am lu buur di wax. Lamb bi moom ak Modou xarañ loolu woon. Tey nag ñàkk entourage dina tax yenn yi doo ko mën a bàyyi xel. Mooy di nga ne diw moo tax ñu daan ma, wala diw bokk na si ñi ma xeex, wala ñii presse bi ñoom ñemewuñu dëgg. Démb même yéen a ngi dégg kàddu yi nga xamante ne moom la Pimpi di wax. Même buy wax ak ñun sax da ngay dégg mu naan yéen ñemewoo leen dëgg.
Ok.
Lan la ñu bëgg? Ñu ne Siteu moo daan Modou xarañ Lo. Waa Siteu moo daan Modou xarañ Lo, et puis après teewul CNG mooy joxe ndam, ñun duñu CNG. Ñoom dañu bëgg ñun ñu yëkkati suñu kàddu ne Siteu moo daan Modou xarañ Lo. Waa léegi ñoom si yenn anam lañ ko bëggee, te CNG nekk fi am li nga xamante ne mooy seen wàllum ñi ko yor, am na directeur, am na lu ne. Même VAR wane na ni Siteu daanul woon. Kon léegi ñun lan lañ si mën?
Dara.
Mais tey dafa am benn facette boo xamante ne ñi ngi ko yor moom ak entourage am. Mooy du ngeen wax dëgg, yéen presse bi, yéen ñii sax même Modou Lo ngeen faral.
Ah, loolu ngeen dégg ci waxam.
Non mais dama ne la, ku weddi li ñuy wax na dem bii Promédia, dina gis image yi. Li ñuy wax du dañ koy
Tàndu.
Du dañ koy tandus, mais ñoom ñoo ko wax. Ku si nekk li nga wax rek lañ lay tegal. Même pas Père Max bi mu koy jëlee si biir, am na kàddu yu mu wax, mais kilifa du waxee noonu.
Ah bon?
Booy bi am na ñu koy xeex, da ko tàmm, da ko bëgg quoi. Booy bi am na ñu koy xeex, te booy bi ñu koy xeex dafa bari, te moom kilifa la. Moom moo mën a gàggante booy yi bu ñu nekkulee si dëgg, mu ne leen kaay leen bu ngeen ñëw. Mais nag xam nga Sénégal, boo yoree alal dañ lay rusa wax dëgg. Te Siteu am na ay argument yoo xamante ni tey mun naa ne li ko Yàlla may, li ko topp si ginnaawam tax na mu yaakaar ni président la ba ministre.
Eh?
Ah non, si na xam ni mbër la, mais am na ñu topp si ginnaawam ñoo xamante ni dañ koy bàyyi xel.
Siteu waratul wax loo xamante ne day déborder ndax xale yi muy àndal, parce que bu déborder rek day may succès ñi nga xamante ne mooy xale yi koy topp wala ñi nga xamante ne ñooy topp si ginnaawam. Siteu tey toujours dañuy toog fi keroog rek ñu ngi ko doon félicité, mooy su vacances jotee day xool xale yi nga xamante ne ñoo nekk si gox bi yëpp, xarafal leen.
Ndeysaan, macha Allah.
Yooyu muy def si yooyu lañ koy woo, jënd ay mboto, xool xale yi nga xamante ne ñoo nekk si koñom xëyuñu, mu jox leen ko, ne leen dee leen jël 3000 francs, 4000 francs di bàyyi dépense seen kër yi, su ngeen xëyee demal dawa demaat daw yi. Loolu la ñuy xaar si Siteu. Exemple boobu la ñuy xaar si Siteu, mais pas muy ñëw ci ay combat, ci ay adversaire am di wax naka sudul noonu. Dina juum nag, nit ku dul juum amul. Na jàpp ni tey nag juum na pour man a Ndax Modou Xarañ Lo sens bi mu ko may ba tàllal ko loxo, munoon na ko may Sa Thiès.
Juum na.
Amoon na ay moroomam tamit yu mu bëreel yoo xamante ni ñoo daan Siteu, mayu ñu leen loxo boobu. Kon na xam ni sens bi mu am, na delloo sens boobu njukkal mooy kan Modou Xarañ Lo.
Mais yow it li ma laaj buur rek, ndax jàppoon ni noonu rek la mënoon waxee parce que Duudu tamit nga yaakaar ni yaa moom li ñu xañ la ko tamit force tamit dafa metti de.
Ñoo ngi ci en direct plateau. Ma jigéen Alaaji Sàppali ca néegi France.
Fadam. Fadam moo ngi ba France.
Fadam, namm nañ la. Man nag gaw ma ni woon di nga ma wéetal nag, mais barke Serigne Mbacke Madina ma yaakaar rek Sàppali wéetal nga ma nag.
Non, noonu la, noonu la.
Billaahi wallaahi taalaahi.
Waaye yal na Yàlla.
Bi nga demee ba tey xaw ma fu wóor na Serigne Touba, xaw ma fu ma jëm.
Demoo may ga ba.
Du ma génn fenn, xaw ma fu ma jëm di. Man moom laay woo Sàppali foo ne, mu ne fekk ma buntu restaurant Boucher, bu ma jëwee jël ko ñu ànd ci dëkk bi tërërër yi. Waaye Yàlla na sa jàmm yàgg. Fadam, ñoo ngi lay nuyu, jëla ziar.
Maa ngi laa ziar buur, maa ngi laa ziar bu baax, di la ñaanal jàmm. Di la ñaanal sutura ak xewal yu bare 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 ci barke Yonent bi Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu ngi nuyu Sénégal gépp, di la ñaanal jàmm. Di la ñaanal sutura bu baax ci barke Sëñ Mbàkke Madina mi nga gëm.
Man daal Fadam bëggoon naa gis kanam gi quoi tey ma jigéen saa yi ci suba ba doon dafa cantal taa yi. Mais Sàppali foo ne? Non, foog waagaan seere fii. Sàppali, tijjil kanam gi ma xool, est-ce que bees nga bees? Ana nga? Eh waay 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 waay, ay waay waay, waagaan seereel fii sama waa jàng gi wala foofu ngay seere. Mais Sàppali, Sàppali, démb déglu nga dernière face to face bi ah? Alors Fadam, xaara xaara ma dindi appel vidéo bi. Waa Sàppali.
Waaw buur, waaw.
Dama ni démb déglu nga wala seetaan nga dernière face to face bi entre Siteu ak Modou Lo. Tey lan nga ci jàpp wala loo ci gis wala nga dégg ko te neexu la?
Waaw, mais ñu ngi nuyu Sénégalais yëpp, di la ñaanal jàmm bu baax ak sutura xewal yéen. Di nuyu réew mi di Sénégal, Yàlla na fa Yàlla gën a dolli jàmm. Yaakaar naa ne lamb rek la ñu am buur, fu ñu mën a dem lamb ñu fa yóbbu, li ñuy mën di def lamb rek a tax. Waaye tey jii ak lépp lu mu mënti doon ak képp ku mu mënti doon, culture boobu di culture làmb, suñu papa Alaaji Moustapha Ndiaye jaaroon na fi, mosu cee wax lu ñaaw. Yaay Jóob Yékini jaaroon na fa, mosu faa wax lu ñaaw. La ko dalee ci suñu papa Manga 2 jaar na fa, mosu faa wax lu ñaaw. Papa Kan bu Caaray Falaye Balde jaar nañ fa, mosu ñoo wax lu ñaaw. Mbaye Gueye le Tigre de Fass jaaroon na fi, mosu faa wax lu ñaaw. Ak lépp lu mën a am, ak lépp lu mën a am, ak ku mu mënti doon, mbër wala ngay reporter wala ngay ku mu mënti doon.